الخدم.
سيدي والمعجزات له تعداد وعبث معشار العشار لم يدرك ولم يسم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا
Kon ñu wéy ci firimu xilaas mi ñu nekkoon. Ñu ngi taxawoon ci buntu 27, muy wa waajibum taatul haadi. War a doore tey ci buntu 28. Buntu boobu Cheikh El Hadji Malick dana ci lim yenn ci kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxu la ne yépp lay lim, waaye yenn nat la cay lim. Wal mucjizaatu lahu taadaaduha abathun michaaru lichaari lam yudrak wa lam yusami. Cheikh El Hadji Malick nee na wal mucjizaatu, kéemtaani yonent bi, lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taadaaduha lim ga. Sëriñ Alxaaji daana wax ne Sëriñ Alioune Guèye nee na ko taajilaha mën nañ koo jàng. Lim ga abasun pola ne yonent bi lim am ci ay kéemtaan lépp danaa ko lim ba xam ko. Cheikh Alxaaji Malick nee na foo mënu koo paase. Mu ne michaaru lichaari, fukkeelu fukkeel ya, mooy boo jëloon kéemtaan yépp def ko 10, nga jël fukkeel ba rek, fukkeel boobee nga jël ba ko fukkeel, nee na mënoo koo xam. Lam yudrak, deefu ko jot, walam yu sami, te sàkkoo foofu ko. Ngi tàmbali nag di la wax kéemtaan yooyu. Jiimul uluufi li haadi lxalqi mucjizatan, amma alquranu fa qaalu fiihi addu lami. Li haadi lxalqi, ñeel na aji gindi mbindee fii ci gindi tegtal, jiimul uluufi 3000, mucjizatan ci ay kéemtaan. Amma alquranu, su fekkee dem nga ci alquranul karim nag di seet kéemtaan ya ca rot, fa qaalu, wax nañ ñoom ñi nga xam ne dañuy lim di konte kéemtaani yonent bi, nee nañ fii li nekk na ca alquran addu lami, li mu boole, te boo ko seetee mooy 70 alfan nag ci ay junni. Maanaam biir alquranul karim am na 70,000 ci ay kéemtaan. Lu ngeen teg? Kafa alquranu alladi yaxdu bihi alfusaxaa kullusnu fi bakamin walbahti wassimami. Kafa doy na alquranul karim, alquran alladi, alquran ma nga xam ne yaxdu mujj na alfusaxaau way kaabaabu ya, mooy ñaman ñaa wax torop, allusunu ñay way làmmiñu, mooy ña dog la, bihi ci alquran, fii bakamin ñu nekk ci luu, wal bahti ak ngelamte, wa simami ak tëx. Cheikh Al Hadji Malick nee na alquranul karim dong boo ko jëlee comme kéemtaan, arab yi nga xam ne wax fi ñoom la doore, fi ñoom la yem, ñu kaabaabu dog la mën a wax lool, dañoo mujj dañoo lë, dañoo tëx, dañoo gumba, dañoo gëlëm, ndax alquran daf leen a wedam loo. Wa uxkimat fussilat ayatuhu kalimatuhu bihi xaarat al axlaamu lissuhumi. Wa uxkimat xerañeef na kalimaatuhu baatam ya moom alquranul karim. Wa fussilat teqaleef na ayatuhu aayaam ya moom alquranul karim. Bihi ci alquranul karim xaarat la gëlëme al axlaamu xel ya li suhumi ñeel way ñaw ya ay xel. Wa kaana xulqu nabiyillahi laysa lahu xulqun siwaahu fa faaqa al kulla fi lkarami.
Wa kaana, nekkoon na moom Alquraanul Karim, xulqa nabiyillaahi, di jikkoy yonente bi Yàlla ba. Laysa lahu, de di ko ñeel moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xulqun, jikko, siwaahu, budul Alquraanul Karim. Loolu moo tax Sayidatuna Aïcha radiallahu anha, biñ ko laaji yonent bi lu nekkoon jikkoom, daf ne kaana xuluquhul Quraan, Alquran moo nekkoon jikkoom. Fa ci sabab soosu nag nga xam ne Alquran moo nekkoon jikkoom, faaqa la kowee alkulla ñépp fil karami, ci tedd nga ak tab. Moo tax Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Wujuhu ijaazihi ayat muaaridahu wa amru lijaazi faatu jaamin alxakami. Wujuhu ijaazihi, anami lottalam ya moom Alquraanul Karim, ayat lottal na muaaridahu, aji gaarloonteeg moom. Ndaxte arab yi dañu ñëw ci yonent bi ne ko Alquran ji yaa ko sos. Yàlla nag ne yéen ne ngeen moo ko sos. Ñu ne waaw. Mu ne ay arab ngeen comme moom. Dem leen ngeen nose nose gu nu mel, ngeen indi saar wu gën a gàtt ci Alquran, muy inna ataynaakal kawsar. Moo tax Cheikh Alxaaji Maalik ne la wa amru li ajaazi, feewlu amru ba nga xam ne ak lottal la, te mooy fàttu. Xam nga feewlu amrin la, faatu bi suurati min mislihi, faatu indi leen. Nee na loola jaa dikk na minal xakami, tukkee ci Yàlla, te mooy daf leen a défier ne leen su ngeen ko mënee indi leen ko. Inna almamaata wa maxya albadri marxamatun amaatana allahu fi hadi rida alkarami. Inna almamaata, wér na céng na dee, wa maxya albadri, ak dundab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar ñépp marxamatun, yërmande la. Lu ko waxee nag nga ne dundam de xam nañ ne yërmande la, waaye deem, ñu ne la deem dañuy indi bàkkaari xeetam wi, yonent bi seet lu ci baax mu bàyyi mu jàll, lu ci baaxul mu jéggulul ko Yàlla. Amaatanaa, Yàlla na rey ñu, allahu Yàlla, fi hadi rida, ci njubam ku ñu gërëm ka, alkarami, ka di aji tedd, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaanu amaluna yowma alxamiisi lahu wa yowma litnayni fi istigfaari dil jurami. Jurami ngeen def wala jurumi? Jurami. Tubaanu def na gaaral, mooy teg, amaluna, suñu jëf yi ñun xeetam wi, yowmal xamiisi, bisu alxemes, lahu, ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yowmal isnayni, ak bisu altine, istixfaari dil jurami, muy aji nekk nag di jéggulul ñi nga xam ne dañoo am ay bàkkaar, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahu ngeen teg, lahu min almucjizaati alxurri jumlatu ma lil anbiya bi ixtisaasi alfadli walwadani. Lahu, ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min almucjizaati, ci ay kéemtaan, alxurri ya di way siiw, jumlatu ma, mboolem la nga xam ne, lil anbiya, ñeel na yonent yi, bi ixtisaasil fadli, mu jagoog ngëneel nag, wal wasami, ak ndollent. Mooy yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, li ñu amoon ci ay kéemtaan yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ko ba noppi, am yeneen yoo xam ne ñoom amuñu ko, ndax Alquranul Karim amuñu ko, te Alquran 70,000 ci ay kéemtaan mu ngi ci ak yeneen yu ñu amul. Yenn nag ci kéemtaan yi moom la lay tàmbulee wax. Taslimu laxjaari wal asjaari shaahidatan munqaadatan kan qiyaadi shamsi wa zulami. Bokk na ca kéemtaan ya taslimul axjaari. Bu ngeen demee ca Tirmidi, xadis boo xam ne Ali ibn Abi Talib moo ko solo, nee na dama mas a génn ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci pegg Makka. Nee na bu ñu rombee aw doj, mu naan ko: "Assalaamu alayka ya rasulallah." Wal asjaari, ak garab ya, buñ ko rombee ñuy nuyu yonent bi ba noppi nag, shaahidatan, ñuy aji seede nag ne ko yow Yàllaa la yónni, muy risalatahu, munqaadatan, ñuy woy wommatu nag, kan qiyaadi shamsi, ni ki wommatu jant bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jant bi dafa amoon bés am lu xewoon, Yàlla bañ yonent bi am yaraanga, mu téye jant bi mu yeex a so ngir laxu lam wax am. Beneen yoon bi mooy jant bi dafa so ba pare ñu dellool ko ko. Wa dulami, ak doj wa, doj la woo xam ne ca Xiraa la nekk. Booba yonent bi a ca nekk ak Osmaan ak ku ñuy wax Aliyun ak Talha ak Zubayr. Doj wa nag dafa yëngatu, yonent bi ne ko dalal, ab yonent moo nekk ci yow ak ñoo xam ne dañoo nar a shahid. Dégg nga? Inna al mugayyaba kal mashhudi yuxbiruhu ka amri Osmaana wal islaahi lil umami. Inna al mugayyaba, ni ki lu faddu, lu demee ni bi ñuy jub xaswatu Badr, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne kenn ku nekk ci yéefar yi mu ne fii lay daanu. Loola lu faddu la, yonent bi wax ko. Bokk na ca Najaasi ba mu faatoo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dajale saxaaba yi ne leen pare leen ñu jullee Najaasi. Loola itam lu faddu la te moo ko wax saxaaba yi. Dégg nga? Innal mugayyaba, naka lu faddu, yuxbiruhu, daf koy xibaar di ko wax moom sallallahu alayhi wa sallam, kal mashhuudi, mu mel ni lu teew lu mu fekke. Mu di la ci jox nag exemple, mu ne la ka amri Usmaana, mu mel ni mbiri Usmaan. Usmaan ba nga xamee ne benn musiba daf leen a daf ne woon musiba bu rëy rëy dana ko jot, te mooy Usmaan, gis ngeen ci histoire ñu di ko tudde alfitnatul kubra, te mooy bi ñu ñëwee ba gaaw këram gi fekk ko biir këram rey ko. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko. Dégg nga? Wal islaahi, ak yéwénal ga, yonent bi nee na woon danañ dem ba buñ demee ba nga xam ne jullit yi xeex nañ nag, buñ demee ba ca atam 40, muy 40 ci gàddaay gi, bu boobaa danañ am ak yéwénoo. Te ci Xuseyni mii ci la jóge, moom la ñuy tudde amal jamaa, ci la jullit yi nekk benn. Ndax bi ñu reyee Ousmane, Xasan moom dafa ne man duma dugg ci mbiram xeex ak xuloo. Xuseyni waa Kuufa yi gemb ko, waaye Yàlla def mu reyee ci mu ñu rey ko ci mbooloo mi àndoon ak Yazid. Bañ ko reyee nag, Xasan ne man politique ma, man dugguma ci affaire état, jàmm daa di am. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. Dégg nga loo teg? Lil umami, ca mbir ya, wal islaahi, ak yëwanal ga, lil umami, ca mbir jullit ya. Dégg nga? Kada ata shajarun lil barri yassuruhu ya rabbi hab listitaaran gayra munqasimi. Kada naka noonu bokk na ca kéemtaan ya, ata dikk na, shajarun garab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dem ba ca xurwa, mu dem nag soxla boppam, te fi mu soxlaa boppam ak ndànd foy foy la, mooy dara lu koy suturaal nekku fa. Genn garab nekk fee, geneen nekk fee, ñoom ñaar ñoo dox ba daje, suturaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu faj aajoom. Yasturuhu, ñu di ko suturaal ñoom garab ya. Cheikh Alxaaji Malik nag di ñaan ne yaa rabbi, yow sama boroom, xab yàlla na nga may lii ñeexal ma istitaaran, sutura soo xam ne xayra munqasimi, du mu aji dog mukk, ni ki nga xam ne garab yi noonu la ñu suturaale yonent bi. Yàlla na nga ma may sutura soo xam ne du dog mukk, ñu yàlla nañu ko may. Mi ngi lay limal yéen nag ba tey ci kéemtaan yi: ibraau lasqaami wal aalaami mujiatan, ixyaau lamwaati ma ibraai di lamami. Bokk na ca kéemtaan ya ibraawul asqaami, wéral ay feebar. Qataada Ibnu Noomaan dañ koo jam ba nga xam ne bët bi day lang ñëw ba ci lex bi, yonent bi moo ko delloo mag magal ko, mu dàq bët bi nga xam ne dara jotu ko woon. Dégg nga? Wal aalaami, ak i metit, muujiatan, yoo xam ne day metital lool. Bokk na ca kéemtaan ya ixyaaul amwaati, dundal way deeya ci kàttanu Yàlla, ni ki nga xam ne dafa ñëw ci bàmmeelu yaayam ak papaam, ñaan Yàlla mu may ko ñu dund, daal di koy gëm, daal di deyaat. Su ngeen demee ci Jawharatu Tawxid bu Ibrahima Laqaani, Imaamu Sayuti indi na ca wax yu baree bari ak ahadis yi nga xam ne moo ca rot. Hadis ba itam ñëw na ci Bayhaqi. Ibraau lasqaami wal aalaami mujiatan, ixyaau lamwaati ma ibraai di lamami.
Bokk na ca kéemtaan ya ibraawul asqaami, wéral ay jàngoro lu demee ni bëtu Xataada. Bëtu Xataada dañ ko caa dóor mu lang ba ñëw ci lex bi, yonent ba delloo ko ca mag-magal ku mu gën a leer ba ca des. Wal alaami ak i metit muujiatan yoo xam ne day sonal borom lool ci metit. Bokk na ca kéemtaan ya ixyaawul amwaati, dundal way dee ci kàttanu Yàlla, ni ki nga xam ne noonu la ñaane Yàlla mu dundalal ko ñaari way juróom ya. Loolu sax na ci xadiis bu ngeen demee ci Jawharatu Tawxid bi Ibrahima Laqaani, Imaamu Sayuti radiallahu anhu indi na ci ay wax yu baree bari, yaatal na ko. Maa ibrai di lamami, ànd ak wéral boroom sëddum jinne, ñenn ñi ne boroom ak ndof, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko faj ci kàttanu Yàlla. Lu ngeen teg? Taqlibul ayaani, taklimul bahaimi, taksirul qalili, shifaawul akmahi sadimi. Bokk na ca kéemtaan ya taqlibul ayaani, walbati ay jëmm, ni ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waaye day xeex ba jaaseem damm, mu ñëw ci yonent bi ne ko: "Sama jaasi dafa damm." Yonent bi ne cas benn ëkk jox ko ko rek, mu ne ko tas muy jaasi. Kon soppali na jaasi, soppali na bant jaasi ci kàttanu Yàlla. Bokk na ca kéemtaan ya taklimul bahaim, wax ak ay bayima, ni ki gëléem ga nga xam ne te Xaybar daf doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga lu ngeen teg? Taksirul qalili, bëri loo xam ne dafa néewoon lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra daf koo seet si, mu jël ngëbu tàndarma jox ko ko, mu jël ko di ci dundale ay weer. Sifaawul akmahi, bokk na ca kéemtaan ya faj moom sifaawul akmahi ngeen def de. Al akmah nag, am na boroom xam-xam yu ne mooy silmaxa goo xam ne boroom daf koo judduwaale. Am ñoo xam ne dañ ne al akmah mooy bémpéen. Bémpéen mooy kii gis bëccëg waaye bu guddee du gis. Ñaar yooyu benn bu ci nekk akmah daf koy firi. As-sadimi kadi aji jàq, as-sadimi kadi aji xër, maanaam ki nga xam ne dafa silmaxa te xër lool ci gis. Xam nga kooku bu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaanalee ba mu gis. Wala ki nga xam ne dafa bémpéen, bu bëccëgee muy gis waaye bu guddee du gis, day xër lool ci gis. Kon nag sadimi day dellu ci ñaar yooyu yépp. Loo teg? Wasal Muawiyata bna Thawri daawatahu aw alxalimata wal amsaala tanfaximi. Wasal, laajal yow mi nga xam ne da ngay seet kéemtaani yonent bi, Muawiyata, Muawiya. Muawiya dafa ànd ak, du Muawiya ibn Abi Sufyaan nag, dafa ànd ak doomam bu ñuy wax Bishr, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Ah, sama doom jiire, damaa bëgg nga ñaanal ko." Waaye ba ko yonent bi ñaanalee, daf caa jóge dem yor barke. Moo tax ñuy wax naan kum raay sa bopp, tifli la, ñaanal la, duutoo joote. Maanaam dootoo nekk koo xam ne kii da ngay ñeetaane wala koo xam ne ku ñuy yërëm lay doon. Dégg nga lu ngeen teg? Daawatuhu, ñaanam nga, aw wala nga laaj alxalimata, Xalimata bintu Saad ya nga xam ne moo yoroon gàtt ya ca atam bekkoor ma. Cheikh Alxaaji Malik nee na wal amsaala ak seeni kem tan taximi, kon nga wedam de. Nee na su fekkee kéemtaani yonent bi am na loo ci bëgg a xam, laajal Muawiya bam ñaanalee doomam ja, wala nga laaj Xalima bi nga xamee ne yonent bi mujj na nekk këram, wala nga laaj kay ñeneen ñu mel ni ñooñu. Nee na kon nga wedam de. Bokk na ca kéemtaanam ya ta'miinu uskufatin, tasbiihu at'imatin, shakwa albairi wa shakwa tayri lil aalami. Bokk na ca kéemtaan ya ta'miinu uskufatin, yonent bi daa toog ci néeg bi di ñaan, dëx bi naan amin. Tasbiihu at'imatin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lekk, ñam wi di sàbbaal ci loxoom. Shakwal bairi, benn waay boo xam ne moom la ñuy wax Yaala ibnu Murra, moom kat dafa yore gëléem gi di ko liggéeyloo liggéey bu metti, wante du ko xont. Gëléem gi nag seen yonent bi rek jël loos wi teg ko ci suuf. Gaa yi naan gëléem gi xaj na dafa bëgg a daal ci ko yonent bi. Yonent bi ne déedéet, jege gëléem gi. Gëléem gi ne ko: "Nguur sii daal di Abu Yàlla mii daf may liggéeyloo ba ma sonn te du ma jox lekk." Wa shakwa tayri ak Tawat ak picc ma lil alami ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy picc moomu nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee werante ci ne dañ ko doon won ni lu ci mën a am rek picc tawat na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Minha timaaru gamaamin min isharatihi fi saqyi wa saxwi wal isqaat lissanami. Bokk na ca kéemtaane, minha bokk na ca kéemtaane timaaru gamaamin, topp ndigal ak aw niir, min isharatihi ca junjëm ba. Yonent bi bisu àjjuma dafa nekk ci jumaa ji di xutba ba waay ba yàgg rek benn waay yegsi ne ko: yaa rasulallah, jur gépp a ngi dee ndax maral. Saxaaba yi nee nañ booba gisul benn niir ci asamaan. Yonent bi tàllal ñaari loxo, waaye nee nañ bii génn ci jàkka ji kenn mënta génn ndax ndoxu leen ub. Muy taw ba am ay ak bés, waa ji dellusiwaat ne yonent bi ñaanal, lépp dana yàqu ndax taw bi. Yonent bi daal di def nii rek baaraamam, niir yi topp ko, mu ne sax xawaalay naa ndox ma nag di sotti ko ci xeer yi ak ci xur yi. Loolu la lay wax ci saq yi ca nàndal ga ba nga xamee ne yonent bi na ñaan na, taw ba dafa daal di wàcc. Wa sax wi ak wuri ga ba nga xamee ne ñaan na, dafa daal di sebet. Wal isqaati ak rotal ga li sanami ci xërëm ya, mooy xërëm ya nga xam ne dañ koo defoon mu wër Kaaba ga keroog fatxu Makka. Ak yar su ndaw la yonent bi yore naan: qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Xërëm yi di daanu. Maa farra anhu moom ngeen teg de wuxuushun bal tuwaalifuhu wal milxu adbun furaatun laysa bi sudumi ngeen def de. Maa farra mustu daw, musta daw anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuxuushun ay njaay àll. Nga ne ko kon nu ñu def? Maodo ne la balli fi nekk tuwaalifuhu dañuy tàpp yonent bi buñ ko séenee. Cheikh El Hadji Malick ne la wal milxu ndox moo xam ne dafa wa katt xorom ngànji, yonent ba bam ca ñaanee adbun aji neex la, furaatun aji lëw la, laysa bi sudumi te déet muy aji soppi kooti, dootul wex, dootul am xet. Inna aljamaadaati wal ajmaa mufsixatun bima bihi alfusaxaau lusnu fi lbakami. Inna aljamaadaati lu mel ni tabax yi jamaat la, wala ajmaa ak li nga xam ne munta wax lu demee ni fas yi ak mbaam yi, gis nga yooyu, mufsixatun aji wax la mu leer nañ ñi, bi maa ca la nga xam ne alfusaxaa way kaabaabu ya allusunu ña di way làmmiñu dog lak fil bakami aji nekk lañ ci lu bihi ca loola. Nee na la nit ñi nga xam ne dañu am ay xel di wax, lottu nañ ci loo xam ne nanguwuñ koo wax te mooy seede ne Yàllaa ko yónni. Nga gis tabax bu taxaw wala gëléem gu taxaw wala garab gu taxaw wala xar mu taxaw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Loo teg? Wa yashhadu dabbu maa diibin risalatahu ka zabiyatin fi wasaaqi alqaanisul arimi. Wa yashhadu seede na adabbu mbëtt ma risalatahu yonentam ga maa diibin ànd ak till. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn mbëtt boo xam ne benn rëbb daf koo jàpp ba ngoon. Rëbb bi nag bi mu dajee yonent bi, yonent bi ne ko Yàllaa ma yónni. Mu ne ko xanaa nga dekkal mbëtt mi. Bi mu dekkalee mbëtt mi, mbëtt bi ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maa diibin ànd ak till gi nga xam ne dafa fàddoon benn gàtt, sàmm bi nangu ko. Bi mu ko nangoo nag mu daal di ñëw daal ne yonent bi lii Yàllaa gëm moom moo ko wërsëgal. Sàmm bi ba koo nangu daal di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Kazabiyatin ni ki kéwal ga, kéwal gi rëbb bi daf koo jàpp fekk mu bàyyi doomam. Mu ñëw ci yonent bi ne ko garanti ma ma dem nàmpali samay doom te dellu si. Yonent bi garanti ko, mu dem dellu si ne ko gëm naa ne Yàllaa la yónni. Kéwal googa nag fii wasaaqil xaalisi mi ngi nekkoon ci takkab rëbb ba nga xam ne rëbb bi daf koo jàppoon yeew ko. Lu ngeen teg? Al arimi kadi aji dëng wala kadi aji bon, moom moomu nga xam ne moom mooy rëbb bi. Lu ngeen teg? Inna alxasa sabbaxat fi kaffihi wa bi qabdatin kataibu farru charra munxazimi.
Innal xasaa wér na céng na ay jembraay, sabbaxat sabbaal na, mooy tudd Yàlla, fii kaffihi ca tenqam la. Mooy keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawma Xunaynin bi mu jëlee benn ngëp ne shaahatul wujuh, gis nga bi mu téyee xeer yi pour sànni ko, dañ doon sabbaal ci tenqam li sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, wa bi qabdatin ci ab ngëp ci ay doj, kataibun ay mbooloo, farru daw nañ, sharra munhazami, ñu gañe leen gañe bu bon, ñoom noonu yooyu nga xam ne dañoo bëggoon a fay lislaam te mënuñu koo fay. Wa hakada naaqatun addat shahaadataha li rabbiha inda haadi alxalqi lilxakami. Wa hakada naka noonu bokk na ca kéemtaan ya, naaqatun gëléem goo xam ne addat jooxe na shahaadataha seedem ba li rabbiha ñeel borom. Booba benn waay dafa yor gëléemam, benn waay gis ko taq ci gëléem gi nag, wax yonent bi ne ko kii ma yore mooma moom. Dégg nga, nga ne fan la defee sahaada ga moom gëléem ga? Mu ne la andal haadi fas aji gindi mbindeef yi ci gindi tegtal, haadil xalqi aji gindi mbindeef yi ci gindi tegtal, lil xakami jëme leen ca Yàlla, waaye jëmewu leen ci boppam. Qaalat wa qad shahidat ma kaana saariqaha bal innaha milkuhu xaqan falam tulami. Qaalat dafa wax moom gëléem ga, wa qad shahidat te mbir moom seede na, maa kaana nekkut boroomam mii ko yore, saariqaha di aji sàcc ko. Mu ne kii ma yore sàcc ma de, mooma moom. Bal li fi nekk, innaha moom gëléem gi, milkuhu moo ko moom, moom waa ji yore nos bi, xaqan ca dëgg. Cheikh El Hadji Malick nee na soo ko nettalee noonu falam tulami defu la yet. Wa faaxa utbatu riixan moom ngeen def de massa raaxatihi yaduu minhu shada wal misku fi shamami. Wa faaxa bonni na utbatun utba, benn waay bu ñuy wax Utba. Bu ngeen demee ci Tabaraani, Utba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël loxoom teg ko ca boppam ba ak ca gannaawam ga, muy xeeñ na xet goo xam ne dafa neex lool. Moo tax Maodo ne wa faaxa bonni na utbatun Utba riixan xet, lu ko waral massaraaxatihi laal tenku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Yaduu muy bonni minhu ngir laal ga ashada, kooku mooy misk. Wal misku misk fi chamami aji nekk la ci fóon, boo ko jegee rek day mel ni da ngay fóon xetu misk, ndax tenq li yonent bi jëloon teg ko ci boppam bi ak ci digg gannaawam bi. Xam nga fi chammi la woon, waaye way wee tax Maodo fàkk ko miin gi mu bind ñaar yëpp, waaye fi chammi rek la woon, mu def ko fi chamami. Lu ngeen teg. Wa xanna jidun xaniina shukli daa walahin wa saajidun jamalun lil badri kal ganami. Wa xanna bindi na wonku na jidun ak ëkk, mooy ëkk googu nga xam ne biñ ko defaragul mimbar ca la daan wéeru di xutba. Keroog biñ ko defaralee mimbar nag mu di ca xutba di ca yéeg, ëkk gi da doon bindi ba waa jàkka ji yépp di ko dégg. Xaniina sukli muy bindi nag bindi koo xam ne dafa jër mell, mooy jigéen joo xam ne dafa yara dal lu mu am rek mu dee, nga xam ne day jooy ba jooyi sonal ko. Ëkk googu noonu la doon jooye. Daa wala hin mbir mu muy boroom ak nani koy moom ëkk ga dafa jaaxle lool. Loolu la lay wax. Wa saajidun aji sujjóot la itam jamalun gëleem lil badri ñeel weer wa kal ganami ni ki noonu ab gàtt saajidun aji sujjóot la lil badri ñeel weer wi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na wala muy dox ba yàgg benn gëléem daal di goor ñaari tànk yi, daal di ne ko Yàllaa la yónni. Toog na ci kër Xalima, ñu toog ba yàgg benn gàtt jóge ca gétt ga ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sujjóot dellu. Law lam yanal damma haadina la daama lahu xaniinuhu daiman lil baati wal quxami. Cheikh El Hadji Malick nee na gis nga ëkk googu, law lam yanal su amutoon damma haadina tappab aji gindi suñu, kon la daama dana sax lahu ñeel ko xaniinuhu jooyam ya. Waaye ëkk gi bi muy jooy yonent bi moo ñëw teg ko loxo, ëkk gi soo ko nopp. Daa iman faw lil baasi Ba keroog bi su dekki ga, wal xuxaawi ak mbir yu rëy ya nga xam ne dafay bëtt, dafay bëttante. Taxallabat suwalun wa shaatu muxbiratun summan walam yalqa is samma min al alami. Taxallabat, nangu naa rattu, siwalun njaake, wa shaatu gàtt ba, muxbiratun aji xibaar la, summan tooke. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàtt boo xam ne amul dara ci soow, waaye yonent bi bi mu ko jëlee di ko rat, dafa daal di am soow. Moom la la wax. Ak yahudi boo nga xam ne bu jigéen la woon, daf ne yonent bi danaa ko tooke ndax xam yonent la wala déet. Su dee ab yonent la, danañ ko ko wax. Laaj yonent bi fan la gën a bëgg ci paalang ci yàpp, ñu ne ko paalang, mu ëppal ca tooke. Mu ne la wa shaatu, gàtt boobee nag, muxbiratun aji seede la, aji xibaar la yonent bi, summan tooke ja. Yonent bi ñëwee rek, daf na ko dañ maa tooke. Moo tax walam yalqa, dajeewul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, minal alami ci metit, is sàmma waxtu wa mu tuddee Yàlla, te mooy wax bismillah. Du nuuri fi sawtihi yabdu lahum ajabun aani Tufayla bna Amrin bin nabi atasimi. Du nuuri ngeen def de. Du nuuri, benn waay bu ñuy wax Tufayl ibn Amr daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man ka damaa bokk ci mbooloo. Mbooloo moomu nag, ngir ma am lu ma teg ci seen loxo, danga may jox benn kéemtaan. Yonent bi ne alayhi salaatu wasalaam ne: allahumma nawwir lahu, Yàlla defal ko ak leer. Benn leer daal di nekk ci diggante ñaari bëtam yi. Mu daal ne: ah, lii kat su ma ko bàyyee ci sama ñaari bët yi, su ma demee sañ sama nit ña danañ ne da ngaa aay gaaf, ndax amoo woon ak leer, tey nga ñëw ci ñaar ak leer di daw sa diggante ñaari bët yi. Yonent bi daal di ko koy soppil, mu nekk ci benn yar. Gis nga yar boobee moom la yor, mu mel ni ab làmp. Heure boo xamee ne day dox guddi, moom lay yor. Ñu tudde ko nag Dun Nuure, Dun Nuuri. Kon bu ne la Dun Nuuri rek, mooy ku ñu wax Tufayl ibn Amr. Kon Dun Nuuri, borom leer ga, te mooy Tufayl ibn Amr, fi sawtihi nekk na ci yaram ba, yëbdu lay feeñe, lahum ñeel leen, ajabun kéemtaan. Nga ne Dun Nuuri de xaw ma ko man Maodo. Mu ne la aani lu ma ci jublu, Tufayl ibn Amrin indi na ko, mooy Tufayl ibn Amrin. Cheikh El Hadj Malick nag ne la i'tasimi, na nga mooy bu dëgër, bi nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna fi lbadri ahla nadwati stalamu man massahu turbu minhum gayru di salami. Wa inna ahla nadwati, wer na céng ne ña nga xam ne ñoo daje woon Màkka ne dañoo bëgg a sànk yonent bi te seen waxtaan wa te Iblis fekke woon ko, ñépp istalamu, alku nañ, fil badri, ci Badar. Man képp koo xam ne massahu laal na ko, kon yàq la. Koo xam ne massahu laal na ko ak tur bu suuf sa, minhum ca ñoom, gayru fi salami, du mu aji mucc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi waa Màkk tëralee seeni pexe ba dëppoo ci ne dañuy jël ci famille bu nekk waxambaane wu am doole, jox ko jaasi, ñu wër néeg bi. Bu yonent bi génnee, ñu dóorandoo ko mu faatu, ngir Banu Hashim mënuñoo xeex ak waa Màkka yëpp, dañ leen di laaj dee rek. Xalaat boobu Abu Jahlin moo ko waxoon, moo tax ñu tuddee ko Abu Jahlin, waaye Abul Xakam lañ ko daan dàkkantale. Léegi nag yonent baa ngi ci biir néeg bi. Bi mu génnee nag, fekk leen ñu wër néeg bi, dafa tibb ci loxoom suuf, jàng Yaasin ba ci fahum laa yubsiruun, mu wis loon ko. Képp koo xam ne suuf sa laal na la, keroog Badar lañ la rey. Loolu la la Maodo di wax. Keroog mucculoo Badar. Lu ngeen teg? Qabla liqa bayyana alhaadi masaari'ahum xaddithu an Umar alfaaruqi dil xurami. Cheikh Alxaaji Malik nee na bayyana, biral na, alhaadi, aji gindi mbindee fii ci gindi tegtal, masaari'ahum, seen daanu waaye ca Badar, qabla liqa, la njëkk ñuy daje. Cheikh Alxaaji Malik ne xaddithu, na nga waxtaane wax jooju. Nga ne ko fu ma koy jële? Mu ne la an Umar, jële ca Umara, muy maa laa yansarif, alfaaruqi ka di aji tàqale dëgg ak fen, dil xorami kay boroom ak kay, mooy borom personnalité. Omar nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog Badr, laataa xeex bee tàmbali, daf ne diw fii lay dee ci yéefar yi, diw fii lay daanu, diw fii lay daanu, te nam ko waxe woon noonu la amee. Lillahi yawmun bihi lislaamu mustahirun wa amuhu kaana fi l infaaqi daa sadami. Lillahi kaawteef ñeel na Yàlla, lillahi kaawteef ñeel na ndey ju di aji neexam soow. Yawmun bis boo xam ne bihi ca bis ba al islaamu lislaam mustahirun aji siiw la, te mooy xaswatu Badar. Mu ne la wa amuhu bàyyi taxam ba nag di Abu Lahab kaana nekkoon na daa sadami di boroom a xër fil infaaqi ca dundule ga. Keroog lu man def na ko ngir rek na yéefar yi gañe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca kéemtaanam ya wa ma daa qattu illa kaana daawatuhu mujaabatan duuna tardaadin wala adami. Wa ma daa ñaanul sallallahu alayhi wa sallam qattu mukk illa kaana lu dul dafa nekk daawatuhu ñaanam ga mujaabatan di lu ñu nangu duuna tardiidin ci lu dul deng dengi wala atami du caage na ak yeexe. Wa maa u baysaana id samma nabiyu bihi naamaanu adbun furaatun tayibi tuami. Wa maa u baysaan, ndoxam teen bu ñuy wax baysaan, ci benn xare lañ demoon ñu di ko wax di xird, xare ba noonu la tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne baysaan mu ne naamaan, ñu ne baysaan mu ne naamaan, ñu mos mu neex. It samma ba nga xamee ne tudde na ko annabi yonent ba bihi ci naamaan, naamaanu naamaan asbun aji neex la, furaatun aji naw la, dootul ŋacc, dootul ŋacc bañ di ko nasal. Tayibu tuami aji teeji caf ko la. Xam nga teen mën naa bari ndox te du neex, wante nag teen ba dafa mujj bari ndox ba noppi nag boole koog neex. Masul lisaani bihi al atshaanu naala rawan bi wan ngeen def de wan zaaxa badrun wa xarrun an aliyihimi. Masul lisaani macc ak aw làmmiñ naala ame na bihi ca macc ga al atshaanu way mariya riwan ak mandi. Xasan ak Xuseyn ñaari doomi Fatima lañ, dañ doon jooy rek ngir mar. Yonent bi woo leen ba ñu ñëw, mu jël làmmiñam wa jox leen ko ñu macc ko, dañoo daldi mandi. Wan zaaxa te dàqu bardun sedd wa xarrun ak tàngaay an aliyihim jóge ci imaamu Ali. Imaamu Ali bu tàngaay masaana ñëw du am jàmm ndax day tàng rek, bu sedd ñëwee du am jàmm day sedd rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko mu mujj yërey sedd daf koy sol ci jamonoy tàngaay, yërey tàngaay mu di ko sol ci jamonoy sedd te du ko wàññi dara. Wa innama rudaau lbadri fatimatin bi taflatin lahu mustaghnaw an ilwudami. Wa innama rudaau lbadri wér na céng na ña nga xam ne dañu àndoon ak yonent bi di namp ak moom. Wa fatimatin muy atfu bilaa waaw ak ñi daan namp ak Fatima bu tam xarit masaana ñëw bi taflatin. Yonent bi daf leen a dajale benn bis daal di wax seeni yaay ne leen bu leen leen nampal muy bisu tam xarit, daal di tafli benn taflit rek ñoom ñépp mu doy leen sëkk ba jant so. Moo tax istaxnaw sàkk nañoo doylu lahum ñeel leen bi taflatin ci wenn taflitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anil qudami wali soow mu di aji bari. Nga ne ko Maodo loola kañ la? Mu ne la wa daaka fi yowmi ashura yaa lahumu bi taflatin xallatan ngeen def de bi taflatin xallatan la war a doon de saddat bi yowmihimi. Wa daaka loolu nag ma nga amee fi yowmi ashura ci bisu fukkeelu tam xarit. Xam nga taasuwaa ci la ñuy def tam xarit, ashura mooy ca sibir sa. Cheikh El Hadji Malick ne yaa lahum woo naa kéemtaan ñeel leen bi taflatin ci taflit woo xam ne saddat mëdd na xallatan xiif bi yowmihim ca seen bés ba. Wenn taflit rek ñoom ñooñu ñëpp ñi doon nàmp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomam ji Fatima mu doy leen sëkk ba jant bi so. Wa min anamilihi nabaul miyaahi wa qul fi kaffihi shabia al alaafu min taami. Bokk na ca kéemtaan ya nabaul miyaahi balluk am ndox min anamilihi tukkee ca baaraamam ya. Mooy dañoo nekk ci am tukki.
Mar lool, war a jàpp julli te amuñ ndox, waaye yonent bi dafa def nii rek, ñu seen ndox di génne ci baaraamam yi, ca leen naan ba mandi, jàpp ca, duy ca seeni mbuus. Wa qul neel fi kaffihi, ca tenqam la, ca la defe loo xam ne shabia, suur na, alaafun, ay junni, min taami, ci ñam. Xoolal benn ngëbu ñam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yore ko lu mat ay junni, lekk ci ba suur.
دعواتي ملوك وراكي.
Lu ngeen teg? Rukubu ngeen defal rukubu faxlin arudin qaatian turuqan min mucjizaati nabiyil xiirat al umami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rukubu faxlin, waraa kon kuuyu gëléem la goo xam ne arudin, aji dandang la, qaatian, aji dog la, turuqan, ay yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon tukki ànd ak baayam bu ndaw bi muy Zubayr ibn Abdul Muttalib, ndax Zubayr Abdul Muttalib ba ko jur. Gëléem goo xam ne gi kenn ñemewu ko war, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko war. Mooy fas yooyu nga xam ne soo leen waree dañuy tëb fure la ñuy jaar di bëtt ak yow. Gëléem gu mel noonu la yonent bi war ko. Cheikh El Hadj Malick ne la min mujizaati nabiyin, bokk na ci kéemtaana bi yonent boo xam ne xiiratal umami, mooy tànnee fi tànnee fi. Lu ngeen teg? Ata Qataadata urjunan yudiu lahu fi baytihi daariba sheytaani da xasami. Ata, jox na moom sallallahu alayhi wa sallam, Qataadatan Qataada. Qataada dafa ñëw waxtaan si ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gu lëndëm di taw nag. Bi mu bëggee ñibbi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn yar rek jox ko ko. Mu ne la gis nga, ata, jox na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Qataadata Qataada, urjunan, ab yar, yuddi u, di leerale moom Qataada, lahu, ñeel ko, fi baytihi, ca këram, daariba sheytaani, mu du ci dóor seytaane nag, daa hasami, mbir mu muy woro muy woroom ak daw. Qataada, gis nga yar boobu moom mujj nekk ab torsom, moom këram sax moom lay niite, te dafa ñëwoon kër yonent bi waxtaan fi rek ba guddi muy taw, muy dem, yonent bi jox ko benn yar, mu mujj nekk ab làmp. Wa fi ibni Bishrin Usaydin, lu ngeen teg de? Usayd ibni al-Xudayri musaf xërayni amrun ajibun xaariqu dijami. Cheikh El Hadji Malick ne la wa fi ibni Bishrin, moom ngeen def de, Abbad ibnu Bishr ak ku ñuy wax Usayd. Xam nga ñaar ñëpp tasxiir la, dégg nga, ndax Bushayr Bishr mooy takbiir ji, Usayd Asad mooy takbiir ji. Ñoom itam dañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba guddee fa, mu lëndëm lool. Bi ñuy dellu nag, yonent bi daal di leen di jox ak leer. Ñoom ñaar ñu ànd, xam nga, di dem ba yegg nag ci yoon woo xam ne ku ne da ngaa war a jëm sa kër. Leer gi xar ñaar, kii lii ànd ak yow, kii lii ànd ak yow. Moo tax Maodo ne la wa fi ibni Bishrin, boo demee ci Abbad ibnu Bishr wa Usayd ibnu al-Xudayr ak Usayd ibnu al-Xudayr, Maodo ne musaxarayni, ñii ñu ndawal nga bañ a wax Bishr, xanaa wax Bushayr, bañ a wax Asad te wax Usayd. Cheikh El Hadji Malick ne amrun, mbir la, ajibun, moo xam ne dafa yéeme lool. Nga ne ko Maodo lu tax? Mu ne la xaariqu dijami, aji xar baax la. Xam nga genn ak leer ñaari nit bokk ko, dem ba ku ne jëm sa kër mu xar nekk ñaar, kooku xar baax la. Mu ne la bokk na ca kéemtaanam ya wasal rukaanata id ma kaana saariahu bal sal abal aswadil jumxiyi tastalimi. Wasal, laajal, rukaanata, rukaana mbër la woon moo xam ne mën nga koo tëkkaleeg Yékini fi mu ne, te moo poon doole Yékini, ndax buñ masaana fees deru nag bu tooy mu joggi ci fukki ponkal di xëcc, der bay dagg waaye tànkam du buuse. Kooku nag ba mu dajeeg yonent bi, yonent bi daf koo daan. Isma kaana, ba mu nekkee saari ahu di bëreeg yonent bi. Cheikh El Hadji Malick na bal wala li ci nekk kay sallaajal abal aswad. Abal aswad nag kilwat kilda la tudd. Abul aswad moom dàkkantal la, dégg nga. Abul aswad moomu aljumxi mi ngi bokk ci giir gu ñuy wax Bani Jumax, ci Quraysh lañ. Cheikh El Hadji Malick na soo ko laajee tas salimi kon nga nangu, da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du morom. Loo teg? Aw kayfa kaana wa rabbi llahu fi uxudin shajaata al Mustafa lil jayshi za shamami. Aw wala nga laaj kayfa kaana la, naka la nekke woon, Fi Uhudin, fi Uhud. Wa rabbi, ginnaa ko ci sama boroom Allahu mi Yàlla, laajal sajaatul Mustafa, njàmbaar ak ku ñu tànn ka mu yonent bi. Boo gisee saxaaba yi, laaj leen keroog Uhud nu meloon. Daa samami mbir mu muy boroom ak jege lil jayshi ca mbooloom. Xam nga bu ñu demee ba xeex bi metti nag, ki nga xam ne kii mooy nekk ci ligne rouge bi, koo koy jàmbaar ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la meloon. Maodo ne su la loolu doyut, awsal ubayyan ida laaqaahu mu'taliqan alayhi burfunu laysin dayga min xutami. Awsal wala nga laaj ubayyan ubay, Ubay Ibnu Xalaf, moom la yonent bi masa rey ci loxoom. Ko am yonent rey nag safara nga jëm. Te booba Ubay dafa nekk Màkka naan yonent bi maa koy rey. Ñu ngi doore tey ci awsal ubayyan. Awsal ubayyan ida laqaahu mu'taliqan alayhi burfunu laysin dayga min xutami. Cheikh Alxaaji Malik nee na awsal wala nga laaj ubayyan, Ubay Ibnu Xalaf, benn kàccoor la woon bu mag, daf daan bàgg ci pénc Màkk mi ne moom mooy war a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Il ca jamono ya nga xamee ne laaqaa daje ne moom Ubay hu yonent bi mu'taliqan muy aji rango wala alayhi di nekk ca moom burfunu laysin weyi gaynde doy xamin kuy ñaloor xuqami kuy dammate waakon. Maanaam lim la bëgg a wax rek, booba Ubay neexu te dékku, ku amoon doole la, ku doyoon waar la. Abu Hurayrata saail minhu qabdatahu minha qad infaqa axqaaban min alhanami. Cheikh Alxaaji Malik nee na bokk na ca kéemtaan ya. Abu Hurayrata, Abu Hurayra, saail na nga laaj minhu ca moom qabdatahu ngëbu tàndarma ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon. Qad infaqa dumbule na minha ca ngëb ba axqaaban ay jamono min alhanami ci tàndarma. Hanam xeetu tàndarma la. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Cheikh Alxaaji Malik nee na bokk na ci kéemtaanam yi, dafa ngëb benn ngëbu tàndarma jox ko Abu Hurayra. Abu Hurayra di ca dépensé jamono yu yàgg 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 yàgg. Lillahi shatrun ala raffin li Aishatin bihim tafaarixu afwaahin min allaxami. Lillahi kaawteef tedd nga ñeel Yàlla, shatrun lu néew loo xam ne fepp la wala muy shaayir, ala raffin mu nekk ci kaw kàggu li Aishatin ñeel Aïcha. Bii ci lu néew loolee nag intafa la dàqoo riixu afwaahin xetu ay gémmiñ min allaxami ci dogutu yàpp. Am ñu ne ñaar la. Sayyidatuna Aïcha dafa amoon lu dome ni pepp nekk ca kàggoom nga, muy lu tuuti nga xam ne boo ko seetee da nga naan mutul àndaar, ñu di ca lekk jamono ju yàgg. Mu ne la bokk na ca kéemtaanam yi moom yonent bi, ay jigéen ñoo xam ne seen gémmiñ yi dafa xeeñ ba seen borom kër yi di leen bëgg a jëggal. Bi ñëwee, yonent bi jël benn suuxu yàpp daal di koy yëy jox leen ko, ñu yëy ko, dootuñu tàqoolee tàqatikoo ak xet gu neex. Lahu yusabbixu rumaanun kada inabun ataa bihi ruuxu lil mabuusi fi saqami. Yusabbixu daana sabbaal di sellal lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rumaanun garadaat kada naka noonu inabun inab te mooy raisin. Ataa indi na bihi ca inab ba, bihi ca garanaat ba, arruuxu Jibril alayhi salaam. Mu indil ko nag lil mabuusi ñeel ku ñu yónni ko te mooy yonent bi fii saqami ci jamonoy feebar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa feebar, Yàlla yónni Jibril mu di ko seet si, mu jox ko grenade mu di ko indaale ak raisin. Bi ñu ñëwee, yonent bi téye ko ci loxoom ca tenqam lu tedd la ñuy sàbbal Yàlla. Lu ngeen teg okaashatun Jismuhu saara alxusaama tawi laqaamatin yuddaa awnan li multatimi. Ukaashatun, Ukaasha Ibnu Mihs, jismuhu ëkkam ga, saara mujj na, alxusaama di jaasi, tawila qaamatin du gudd lool, yuddaa def na wooye ko aw na ndimbal, li multatimi ñeel aji daje ca xare ya. Ukaasha mii day xeex ba yàgg rek jaaseem damm, Yonent bi jël benn bant wala benn ëkk jox ko mu nekk jaasi. Mu ne la jaasi ja nag xawnu lañ ko daan wooye. Walam yazal fi qitaali alkafirina bihi xatta yakuna shahidan fi qitaalihim. Walam yazal dañut moom Ukaasha fi qitaalil kaafirina di xeex ak way weddi bihi ca jaasi ja, xatta yakuna ba nekk moom Ukaasha shahidan di aji shahid, te mooy dee ci yoonu Yàlla, fi qitaalihim ci xeex ak yéefar yi. Minhu ibnu Jaxshin xawal urjuuna fi uxudin fa aada sayfan xadiidan gayra muqtahimi. Xawaa làq na minhu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Jaxshin, ku ñuy wax Abdullah ibnu Jaxsh, al urjuuna ab yar, fi uxudin ca xeeru xeexu Uxud, fa aada mu mujj moom yar ba sayfan di jaasi, xadiidan ju ñaw, gayra muqtahimi joo xam ne du mu aji tëmëñ. Mooy dañuy xeex ba yàgg rek Yonent bi jox ko benn yar muy jaasi ju ñaw joo xam ne du tëmëñ. Kaana tawaarufu aw baacuuhu fi dahabin min al amiri bugaa turki li mu'tasimi. Kaana nekk na moom jaasi ja ak tawaarufu dee fi ko donnante, aw baacuuhu ba ñu jaay ko, fi dahabin ci or, min al amiri ci benn buur boo xam ne bugaa turki lañ koy tudde, te mooy Shaddaad ibnu Xaarisa, li Mu'tasimi ñeel Mu'tasim.